يقيني إلى الجنات ما ليس يحمد. رسول كريم بين الآثار أحمد. وغاني الأذى والموت والجهل سرمدا.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Wa inniya u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaan rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati shayatin wa auzu bika rabbi an yaxdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokk Sëriñ Xaadim Njaay Kayar moo leen di nuyu ci seen bi nga xam ni mooy Jazboul Mouride TV. Di leen siyaar bu baax nag, di leen baal àq, di leen baal, di ñaan suñu borom jéggal ñu suñu bàkkaar yëpp. Tey nuyu équipe technique bi nga xam ne ñoom la àndal ci wàllu liggéey bi ak mbokk yi topp yëpp. Tey nag seen tomb tey dañ ko bëgg jël jëmee ci li ñuy xàq. Xàq nag mooy liy dox diggante jaam bi ak moroomam jaamam, ak liy dox diggante jaam bi ak suñu boroom. Waaye àq ji nga xam ne moo dox sa diggante ak sa borom moom, kooku Yàlla dafa nekk buur boo xam ni buur bu am yërmande la te buur bu baax la. Moom ku mu nam ma duma ëllëg kenn mënu ci dara, ku mu nam nga texe it kenn mënu ci dara. Fekk na moom def na loolu ba noppi. Waaye teewul nag mu joxe nag ay ndigal, ay ndigal yoo xam ne dañ ko war a def, joxe ay ndigal yoo xam ay tere yoo xam ne dañ ko war a bàyyi. Loolu ñun koy mën a misaale pour ñu mën koo dégg. Xam nga yonent Yàlla Aadama bi mu nekkee àjjana, Yàlla da ko ni dama lay wàcc ci kaw suuf nga jural ma ci ay yonant yoo xam ni dañ may tas sama nubuwa ak sama risaala. Te fekk yaa ngi ci àjjana loolu doo ko man, kon faaw da ngay wàcc ci àdduna. Waaye nag garab gi na nga ko laal, waaye dama la koy aaye ci kaw, fekk aaye gi ci kaw ndigal li mooy na nga ko laal, ndax loolu mooy tax nga mën ma mën la caa génne. Maanaam loolu toujours ma misaale ko mu mel ni nga woo sa doom mu ñëw, kaay ma yónni la, yeexal, dama laa yàkkamti. Xam nga yeex, baatu bi yeexal boobu du yeexal, gaawal la. Wala léegi ñu nga toog ñu xel kaas bu soow jox ko sa doom mu la koy indil, mu ñëw ba jubla ni la ma tuur ko, ngeen ko tuural. Tuural boobu mooy bu ko tuur, maanaam noonu laa la koy mën a misaale. Léegi nag moo tax Aadama laal garab ga nag, Yàlla wàcc ko ci àdduna, acca mu ñëw andi def li muy def, yu jural ko yonent, acca ñu woote. Kon noonu suñu borom def mbir yi moo waral nag man la Yàlla ku mu namm nga def dara di nga ko def. Ñim bind ñu war a texee bind na leen ba noppi, ñim bind ñu nar a texee di bind na leen ba noppi. Kon la ca nekkaat nag kooku moom acca. Te Yàlla it nag dafa nekk buur boo xam ne moo tax mu yor njëggalam teg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko suñ borom ne wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, Aboubacar dafa toog moom ak Seyna Omar. Nee na Aboubacar, Seyna Omar ne ko waaye Muhammad, mu wuyu ko mu ni ko Yàlla nee na ëllëg yomal xiyaam dina la jox ba nga gërëm. Léegi loolu nu muy demee? Mu ni ko yom suñu borom day nee na ma maanaam ëllëg yomal xiyaam ci xeetam sama xeet bi. Xam nga xeetu yonent bi nag faaw ñu xam ñi mooy ñan. Xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy bi yonent bi juddoo, bis bi mu juddoo ke ba keroog àddina yi tukki, ku judduwaat rek ci ginnaaw juddu googu rek ci xeet bi nga bokk. Waaye ci biir xeet bi nag dafa am xeet bi nag ñoo xam dañoo ànd ak moom mu tànn leen. Loolu mooy kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa anil munkar. Maanaam ñooñu mooy ñi nga xam ni ñoom la tànnal boppam. Maanaam wa ja'alnaakum ummatan wasatan. Ñooñu mooy xeet yi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, gëm ko moom, aca ñu ànd. Ñooñu nag ñooñu la féeteel. Waaye ñu dul ñooñu it te judd te bokk ci lii ma la wax rek, ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga bokk. Waaye xeet wii nga xam ne dañoo ànd ak moom nag moom laay wax. Yomal xiyaam mu ni nag am na ci ñoo xam ne ñi nga xam ne dañoo def bakkaar ba nar a dem safara. Loolu ma sama borom wax ni ma may na ma, dina ma jox ba ma doyal, nga xam dama koy damay jox ba ma gijal ci misaal. Nee na bu ëllëgee sama xeet woowu ñi ci def ay bakkaar nar a dem safara, suñu borom dina tibb ñaari loxoom. Xam nga bu ñuy wax loxo, ndax suñu borom day waxe aada. Xam nga loxo saa yoon la ko waxee rek wax tibb, suñu la tibb rek wax loxo rek léegi day nekk lu neex a dégg lu xam. Waaye boo waxee tibb kartan, tibbe kartan, doo xam lu mu doon. Waaye loxo Yàlla mooy kartanam. Waaye nag da koy waxee ndax wax ji fi mu jëm, fi muy jëm pour mu leer a foofu. Moo tax mu ne Yàlla dafay tibb ñaari loxoom ngóof ngóof góof nii ñaari loxoom ba mu fees, mu teg nële, daal ni Muhammad ñii ay defkati bàkkaar la noonu, waaye jéggal naa leen. Bi mu waxee loolu Aboubacar kii Seydina Omar ne ko nekk na dolli, wax mu dolli waat. Aboubacar ne ko déedéet doy na.
Mu ni ko ah lu tax? Mu ni ko Yàlla la wax de, ñaari loxoom, ñaari loxoom fu mu ko tibbee, xam nga ne Omar foofu dara du fa def. Mu ni kon kay jëratu doy na, ñaari loxo Yàlla ko fu mu ko tibbe ba nguufaan kay loolu kay dara defatu fa, kon kay jeex na. Kon ñooñu donte doon noonu dem sawara it, Yàlla ci baaxam maanaam moom bu leen tibbee ba teg leen fee, ñoom da leen di baar seen bàkkaar ay ñu dem àjjana. Te ñooñu mooy ñi waroon dem sawara, nga xam ne dañ leen waroon lakk. Am ci yomal xiyaam koo xam ni dañuy àtte jaam yi ba noppi, mu war a dem àjjana waaye daa tardé. Gaa yi dugg nañ lu yàgg, moom mu ne ci yoon wi taxawaal. Su yëgsee, su ko defee léegi suñu borom ni ko yow foo ne woon? Yow sa morom yi dugg na àjjana ba kenn xamul kenn boo walee kenn xamul ñaata at la, yow ngay taxawaal ci yoon bi ba waxtu wi. Léegi nag gaa yi jël nañ seen dal, xam nga noonu li ci des mun naa mun ko léegi da ngay seet benn buur, buur boo xam ne buurub àdduna la, boo xamoon te bari la woon lool, nga wax ma ko rek, ma jox lu mu amoon ci àdduna, ma jox la lu doy ni 12 ci moom. Mu seet benn buur bu ko neex ni ko diw, suñu borom ni ko jox naa lu mu amoon ci àdduna li muy bari bari, jox naa la 12 lu doy noonu ci àjjana. Ni ko dolliwaat naa ci yeneen 12, dolliwaat naa ci yeneen 12, dafa naa 12, 12, 12 muy 36. Ni ka nag loolu lépp jox naa la dugal àjjana. Kon day wan ni àjjana ñëpp fa xaj te du jeex, ndax ki tardé rek gis nga li ko suñu borom defal. Yooyu laa lay jubloo wax. Moo tax boo xoolee àq nag dafay dox suñu diggante, kon suñu diggante ak suñu borom moom tuub ak jéggulu rek moo cay dox, mu des sa diggante ak jaam bi nag. Foofu nag la mbir ma nekkee, ndax baale fii la xew. Waaye bis bu fekkente ni ñaari yowmal xiyaam yi jot nga ci benn, ndax ñaari yowmal xiyaam ñoo am. Benn bi mooy barsàq, idil qiyaamatu qiyaamataani suura mamaatu kulli ma insaani wa baada al kubra wa tilka nafa fi suuri laa yaati ma bii fasxu. Kon li muy tekki mooy yowmal xiyaam bu ñu faatu rek mu ngi ci yowmal xiyaam, waaye gu ndaw gi la mooy barsàq, foofu baale amu fa. Muy benn. Suñu dekkee ëllëg mooy wa beneen wal buftu bi ba ñëpp dekki, wal googu bu nu walee ba ñëpp dekkiwaat, foofu mooy yowmal xiyaam gu mag gi, foofu it baale amu fa. Kon baale ci àdduna gi la am. Moo tax képp koo ameel xàq te xam ko, gaawal profito dem ci moom, waxtaan ak moom, fexe mu jéggal la. Ak donte sa yaay la wala sa baay la wala sa kummaa doon, saa yoo xasee ba faatu fay ma la lay wax, foofu baale amu fa. Kenn fay baale mooy suñu borom, moo keneen du fa baale, yoon suñu borom rek moo fay baale. Moo tax foofu dafa am yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàng, Sëriñ Tuubaa andi na ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa ci nu ko yonent bi leerale, mu ni dafa am yonent bi dafa toog ba mu yàgg mu ree, ree ca kaw te da ko doon aaye. Omar ne ko ah yaa Rasulaay, lii nga war def da nga na ko aaye woon de. Mu ni ko ah Omar, li ma gis ba ree day dinaa leen ko wax. Mu ni waxtu yi may wax ma toog yéen, dafa am ñaari jaam yoo xam ñu ngi sukk ca kanamu seen borom, kenn ki yore kenn xàq mu poñe ko. Léegi nag ni suñu borom kii damaa yorel, ma bëgg mu fay ma. Nee na kooku kan yorel ni suñu borom ah teg ma ko ñaanal mu baal ma rek. Suñu borom ni ko ah teg nga koo baal. Mu ni ko ah déet, comme ñun fa ñu jëm xaw ma lu fa nekk te àggugunu, na ma fay rek. Suñu borom ni ko waa léegi téenal. Mu ne mu téen, Yàlla wan ko jannatu àddinin. Mu ne jannatu àddinaan lan koy wax ci wolof. Léegi jannatu àddinin ñoom bi mu ko wanee, mu gis xéewal yaag dex yaag ak ndax wax nañ sax àjjana jooju wëli Yàlla yi mooy seen place. Nga xam ne léegi àjjana ju jégg dayo la. Nee na même ko gisee nag mu daal ni suñu borom waaw fee nan lan moo lan naay def ba mën faa dem. Suñu borom ne ko xanaa nga jéggal kii rek, soo ko jéggalee rek di nga fa dem de. Mun ko jéggal naa ko. Suñu borom ni kon nag segam jéggal nga ko, yéen ñaar ànd leen ngeen dem àjjana. Léegi nag loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon ree. Kon xàq bu fekkonte ni yomboon naa jéggale, kon waa ji toog ak suñu borom mun ko jéggal ko mu bañ, te suñu borom xam ne mooy borom jaam yi, waaye dafa wóoruwul fa mu jëm. Loolu moo tax xàq nag lu mën a téye nit la ci lu bari. Doomu aadama nag Yàlla da ko bindee lu mu tàmm def du fii ne. Moo tax fii ne bare waa na ko dem ba yomal xiyaam do taxaw, da ngaa gàddu ay xàq yu bari. Te li gën a yéeme nag mooy yomal xiyaam boo ñëwee tuyaaba joo mën a andi lu mu bari bari bari, saa yore ñu ne xàq foofu ci tuyaaba ji la ñuy dindi fay ko. Foofu moom fay ak tuyaaba moo fa, waaye amul yoroon na ma xaalis, xaalis laa koy fay, amu fa. Léegi nag su waa xàq yooyu ba baree, la nga jëfoon lépp da nga koy fayee ay bor mu jeex. Nga toog nag di xool, mu des nag ñeneen ñu ñëwaat ni waaw kii de yoroon na ma nangam, kii yoroon na. Yàlla ni kon nag léegi comme léegi moom li mu leen waroon fayee jeex na, amatul lu mu leen fayee. Léegi yow li mu la yoroon xaaral ñu natt ko nan la war a doy ci tuyaaba, nan la war a doy ci bàkkaar, ñu dindi tiire ko sa bàkkaar jox ko ko moom, sëf ko ko. Noonu lañ koy toppee, di ko topp, di ko topp ba mujj gi la mu amoon ci tuyaaba yépp jeex na. Léegi nag ay bor la yore.
Loolu mooy tax nag nit di dem sawara. Ndax dañuy wax ni bàkkaar, yomal xiyaam bu ñuy peese jëf yi, ñaari xeeti peese ñoo am. Am na ñu wax benn misaan lañuy teg. Misaan boobu kawar sax boo ko ci tegoon mun la poids bi nangam la. Su ko defee jëf ju baax ji day weex tàll nekk ci benn barab bi wet ak ndijoor, jëf ju bon ji nekk ci beneen barab bi. Su boobaa jëf ju baax ji, jëf ju bon ji day nekk lu ñuul kukk, jëf ju baax ji nekk lu weex tàll. Su ko defee bu jëf ju baax ji bu ëppee ba peese ëpp, aca dem nga àjjana. Bu fekkee ne jëf ju bon ji moo suufee, jëf ju baax ji teg ni tong ci kaw, kon jëf ju bon ji moo ëpp, nga dem sawara. Loolu rek mooy attab yowmal xiyaam, jeex na. Wa am na ñu ni déedéet, sa ñaar loxo la ñuy def nii, ndax xam nga foofu xudratu laay moo fay dox, waaye pexe amu fa. Su ko defee sa loxom ndijoor mooy benn bi, sa loxom càmmoñ mooy benn, dañ koy tollale ñoom ñaar. Su koy ñu jël jëf ju baax yépp teg ko ci loxom ndijoor bi mu nekk weex tàll, ñu jël jëf ju bon yépp teg ko ci loxol càmmoñ bi mu ñuul kukk. Su ko defee nga def nii, bu wàcc rek acca, bu loxom ndijoor bi wàccee ac, kon jëf ji moo ëpp jëf ji, kooku texe na. Bu loxo bi wàccee, subaa jëf ji moo ëpp wee, kooku texee dina. Subaa mu des nag lan? Ñu seet nag lu koy gën a firndeel ci loolu. Lu koy gën a firndeel mooy ñu jox la téere yi. Téere yooyu nag, kenn ku nekk saa yoon la ko joxee, benn ñetti xeetu nangu ñoo am. Benn bi nga nangoo ko loxoom ndejoor, ndax jëf ju baax ja fa la nekkoon, nga texe. Wala benn nga ñu nangu, mu nangoo ko loxoom càmmoñ, jëf ju bon ja fa la nekkoon, mu texee di. Wala mu nangoo ko gannaaw. Nangoo gannaaw nag du caay da ngay tàllal sa loxo ci gannaaw dëgg, dañuy boole sa ñaar loxo nii, jam ko ci sa biir mu jàll ba génn ci ginnaaw, loxo yi génn ci ginnaaw, foofu ngay tàllal loxo yi, fekk jam nañ ko sa biir ba mu génn ci ginnaaw. Su ko defee ñu teg fa téere ba, kooku texee dina. Kon ñetti xeeti nangu téere ñoo am. Bu ndijoor bi rek mooy tax nit ki texe. Moo tax ñu wax nag ni li tax ñuy bañ di nangoob càmmañ, wala ngay joxeb càmmañ, wala ngay lekkab càmmañ, wala ngay sol aw dàll tànkub càmmañ, yu mel noonu lañuy bañ. Ndax maanaam doomu aadama ëllëg yomal xiyaam, ndejoor rek mooy wane ak texe wala ñàkk texe di. Ndejoor ak càmmañ rek moo koy wane. Moo tax ab jullit nay joxe loxoom ndejoor, di lekk loxoom ndejoor, di naan loxoom ndejoor, di sol aw dàll ci tànkub ndejoor, door ca teg bu càmmañ. Buy summi mu jëkk summi càmmañ, door a summi bi nga xam ne mooy ndejoor. Kon dafa am nun la programme nga tàmm ko, ndax boo tàmmee joxe càmmañ, boo lëgee man ngaa, wala nga tàmm nangoo càmmañ, boo lëgee man ngaa nangoo sa càmmañ. Gis nga loolu moo tax waxtu wu ne nit day gàngalu rafet la nga xam ne moom bu ñëwee mu ci yow mu baax. Moo tax jullit dafa am nun ko programmé noo xam du ko mu des nag yi nga xam ne nag ay xàq la yoo xam ne yu sew te yow doo ko foog. Xam nga yenn saa ngi gis koo xam day boyal ab furnaam, saxar si mu nga dem sof su waajale fële, muy noyyi bas ba mu tax mu soj, jàppe woo ko muy dara, te fekk na xàq la. Moo tax yomal xiyaam dina tàng de. Li ñuy wax nii moo tax gis nga boo gisee julli it bu amee ñuy bëgg ngay wër kër yi nga dendeel, di leen baal àq, baal na àq, baal naa leen, yàlla na Yàlla booy jégal, lu am solo ngoog. Ndax àq yi nga xam day am doon dox seen diggante te yéen bàyyiwu leen ko xel, àq yooyu yëpp day far. Waaye ci kaw nag ngeen dëkk woon dëkkin wu rafet. Bu ngeen dëkkee dëkkin wu rafet, subaa léegi mooy waral buñ jullee it nga wër kër yi nga dendal, baal ma àq, baal naa ne, yàlla na Yàlla boole jégal. Ñi nga xam yeneen bokkoon place di liggéey, ngeen woon téléphone, baal ma àq, baal naa ne, yàlla na Yàlla boole jégal. Ñi nga xam ne xamoon nga leen, boo dajee ñoom, baal ma àq, baal naa ne, yàlla na Yàlla boole jégal. Aywa, àq yooyu day far. Na muy fare nag mooy àq yi nga xam ni yëgoo ko, mu yëgu ko, àq yooyu suñu borom da koy far ci loolu, ndax ak baaxam moo mel noonu. Moo tax yomal xiyaam ku la ëpp xàq moo la gën a am ay coono ëllëg yomal xiyaam. Waaye ku la gën a moytu xàq ba léegi moo la gën. Moo tax Sëñ Tuubaa bi mu jógee Ceyeen Jolof jëm si Njaareem, mu dox tuuti, ñu ñëw ci àll bi doxam yaa ngi dajeeg benn waay, waa ji ni daal di nuyoo, daan ni gisu leen fi genn góor ci mbooloo mi sëñ bi àndal, am ko ni góor gu gàtt gi ngay laaj. Sëñ bi ni ko bàyyi leen jëw, ndax góor gu gàtt gi mu ko wax xamul ba xam da neex na ko wala neexu ko. Kooku sëñ bi da ko ne wër, wàññikul nga wër ko ci àll ba gis ko, baalu ko àq, door noo dab. Wax na ne bi mu wàññi ko di wër góor googa, Njaareem la leen mujj fekk, ndax fekk na ñoom ñu yegg bu yàgg, te bëggul àq jooju dox muy gàll ci moom ëllëg yomal xiyaam. Segam nag ñooñ ñoo koy moytu, ah, wax dëgg Yàlla, rawati nag ñun ñii. Kon ñu góorgóorlu te yéenante jàmm. Àq lu bon a bon la, tey lu mën a kii, bis bu ne yaa ngi toog di jëw nit ñi, di wax lu bon. Ah, nit ku nu wax nga ni nangam nangam, teg ci baat yu doy waar, loolu kenn du ko def. Doomu aadama na lijjanti mbirum boppam, doy na ko sëkk walif mbirum keneen. Te loolu moo ñuy noppal ëllëg fii, mooy noppal ëllëg yomal xiyaam. Kon yàlla na Yàlla defal jàmm te faral nu suñuy bàkkaar, nangul nu suñuy jaamu. Kon lii moo doon seen émission Bayaan. Tey ñu jëloon ci wàllu xàq, di ñaan suñu borom mu jéggal nu suñu bàkkaar yépp, bañ na topp dara. Li nga xam ne moo tax suñu digganteeg suñu mbokki jaam yi nga xam ne ñoom lay dund ci àdduna it, Yal na Yàlla nu faral àq yooyu, yal na Yàlla defal jàmm. Kon ci wàllu caméra bi, sëñ Abdou Ndiaye Sène, waaye sëriñ Fallou Seck ci wàllu régie bi, di leen jox ab dig incha Allah beneen yoon. Seen mbokk sëriñ Khadim Ndiaye Kayar, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يقيني.